Sall, ñu gën koo xam ci l'insulteur de Macky Sall. Macky da koo nax, jële ko Paris, ne ko damaa bëgg nga campagnal ma 3 mois. Te moom ba muy dem Europe, ay taatu gouvernement la jaay, maanaam gouvernement bi la sàcc kooyu kenn, jaay ko, am ci ay millions, daggee ko bee ñëw Paris. Ba mu ñëwee Paris, mu dugal asile. Ba mu defee asile, asile bi reçu parce que amul kayit, asile bi baaxul. Mu déposé asile, yaa ngi dégg, asile bi normalul. Léegi nag Macky ci boppam nax ko, ne ko da ngay ñëw nga campagnal ma 3 mois, yaa ngi dégg, ma defar la passeport diplomatique. Mais Macky Sall da koo nax. Nax bi mu ko nax mooy da koo indi ba Sénégal. Fi mu toll moom problème la pour mu delluwaat Paris, jotul passeport diplomatique am. Léegi nag Kaliphone, li nga doon saaga Sonko, ban sens la am? Ousmane Sonko mu sell mi, guddeeg ngoon munoo fexe ba am passeport diplomatique, te moo tamit dellu Paris. Mais Macky Sall du nit. Loo mas a def ci àdduna bi rek, Macky, lii moo ma ci gën a neex, ndax passeport diplomatique bi nga ko dig ba tax mu jógee Paris ñëw def 3 mois Sénégal taw a ñibbi. Fu ne mu fay woote di langi langi, damaa bëgg a ñibbi, damaa bëgg a nangam, nan laay def? Lii dafa ñaaw. Kon Ousmane Sonko mu sell mi, kenn du dugg ci moom. Léegi nag comme que Macky Sall def na la noonu, xam nga léegi nan ngay def? Taat nga jaayoon, yaa ngi dégg, taat nga jaayoon, daal di dem Paris. Macky naxaat la, nga saaga ko ay lay yu bëri, mu ñëw ne la campagne ma, nga toog fa. Léegi nag gis nga ko de, conséquences yi nga mën a am ci tooñ Ousmane Sonko mu sell mi ngi nii.